اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soxna yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal mboolem jullit, incha Allah. Waa tey nag suñu bayaan liñ ci fas yéene waxtaane mooy li nga xamante ne mooy àndandoo. Àndandoo nag buñ koy wax, àndandoo bu baax bi moo tax ñu koy wax. Àndandoo ak ñi nga xamante ne ci Yàlla lañ lay jëmale, àndandoo ak ñi nga xamante ne ci lu baax rek lañ lay jëmale, incha Allah. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci benn xadis boo xam ne Abu Daawud ak Tirmisi yépp solo nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: "Ar rajulu ala diini xalilihi, falyanzur ahadukum man yuxaalil." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci xadis bi, mu ne nit ki li nga xamante ne moom la xaritam nekk wala moom la àndandoom nekk, su dee bu fekkente ne Yàlla suñu borom baaxew ko rek, soo moytul moom tamit ci loolu lay nekk. Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag di ñu moytuloo, di ñu wax ne nañu def attention ci xool ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jël comme àndandoo, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy xaritoo, incha Allah. Ndax xaritoog nit ku baax wala àndandoo ak nit ku baax wala di dem ci ay nit ñu nga xamante ne nit ñu baax lañ, ay njëriñ kese la lay julal. Di nga ci jëlee xam-xam, di nga ci jëlee taqwal ilaahi, ragal Yàlla, di nga ci jëlee réccu, di nga ci jëlee tuub si nga xamante ne moom mooy say bàkkaar. Di nga ci nekk, di nga nekk nit koo xamante ne foo tollu rek, incha Allah, dangay góorgóorlu. Ndax boo demee di nga xamante ne ci àndandoo yooyu noonu di nga ci gis ñoo xamante ne xëy na ñoom ñoo la gën a, ñoom ñoo la raw ci diine. Yow su ko defee dangay gën a góorgóorlu, dangay gën a yokk, ndax dangay bëgg a tolloog ñoom niveau wala sax nga raw leen, incha Allah. Te loolu lépp lan moo la ko mën a jural? Mooy ànd ak ñoo xamante ne ci lu baax nga leen di gis, ci nga leen di dégg, incha Allah. Lu baax la ñuy jàngale, lu lay jëmale ci yoon bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ñu pour ñu jaar ci. Ci loolu rek la ñu nekk, suba ci la ñu nekk, guddi ci la ñu nekk, incha Allah. Donc nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxaat ci benn xadis, mu ne àndandoo nit ku baax ak koo xamante ne nit ku safaanu la, mu ne dañ koy comparer ñaari nit, muy ki nga xam ne day jaay parfum ak ki nga xamante ne dafay liggéey ci li nga xamante ne mooy fer, mooy forgeron. Mu ne bu fekkente ne ki nga xamante ne ku baax la, dañ koy assimiler ak ki nga xam ne mooy jaay parfum. Mu ne soit ndax moom dafay xeeñ lu neex, soit dina la ci may ci parfum bi, soit dina la ci jaay. Mu ne keneen ki nga xamante ne nag moom mooy liggéey ci li nga xamante ne moom mooy wàllum fer wala li nga xamante ne moom mooy wàllum safara, xetam du neex, soit dina la wàll ci xet googu noonu, wala soo moytuwul dina ci lakk say yére. Te loolu exemple bu palpant la. Ngay ànd ak nit ku baax, dangay jéem a def lu baax, jéem a roy ci ñoom. Bu fekkente ne yaa ngi ànd ak nag nit ku safaanu, dangay dem ba xëy na yow sax loolu doo ko bëgg a def, mais dangay dem ba banaliser ko, dem ba nga xamante ne mu def lu ñaaw wala loo xamante ne bàkkaar la sa kanam, yow doo ko jàppee dara. Mën na dem ba influencer la ci sax yow nga topp, incha Allah, di ko def te fekk nekkul woon sa jikko. Te loolu yëpp li ko waral mooy choix ñi nga xamante ne moom la ñuy àndal. Léegi nag gis nga ñooñ nga xamante ne ñoo nekk ay xarit di ànd nekk si yoon bi nga xamante ne yoonu bu safaanu la. Yàlla suñu borom dafay wax ci Alquran ci suratu Zuxruf aaya 67. Yàlla suñu borom di wax ba'da auzu billahi min asheytaan rajim: Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin. Borom bi subhaanahu wa taala di wax, gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ay àndandoo, ñoo nekkoon ay xarit fii ci àdduna, yawmal qiyaam noonu la ñuy doon, ba mu des ñan? Mooy ñi nga xamante ne way gëm lañu woon, ndax ñoom bi ñu nekkee ci àdduna ci lu baax lañu nekkoon. Donc loolu rek, incha Allah, moom mooy wéy ak ñoom bu ñu demee yawmal qiyaam. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci samaan, wala xëy na kenn moo influencé woon moroomam ba mu nekk ci loo xamante ne neexul borom bi, bu ñu demee dañuy nekk ay noon, ndax suñu demee ki danaan: "Yaa ma dugal ci lii, yaa ma def loolu lii, yaa ma def loolu lee." Donc ñoom fii nekk nañ fi ay àndandoo.
Nekk fi ay xarit, waaye yowmal qiyaam ay noonu la ñuy nekk. Yàlla nañu si Yàlla musal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah, di ñu wax si benn xadis boo xamante ni rek dañu ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu ci ñooñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy cité ñi nga xamante ne Yàlla suñu borom dina leen keral yawma la zilla illa zillu, bés bi nga xamante ne amul genn ker gudul keram, bés bi nga xamante ne ñépp dañuy daw di wuti ji ker, te moom rek moom moo mën a keral. Ñu nekk nag juróom-ñaar, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si juróom-ñaar yooyu mu wax ne Yàlla suñu borom dina keral ñaar ñi nga xamante ne dañoo bëggante woon te Yàlla rek tax, Yàlla rek moo taxoon ñu bëggante. Ñoom bu ñuy dajaloo, bëgg Yàlla moo tax ñuy dajaloo, maanaam ña ngay jàng Alquran, ña ngay waarante seen biir, ña ngay laayante seen biir, ña ngay moytuloo seen ay mbokk ñu def lu bon, macha Allah, di leen xiir suñu def lu baax. Waaye bu ñuy tàqalikoo tamit, ci bëgg Yàlla rek, ci dëggu rek, ci ragal suñu borom rek, incha Allah, ci loolu la ñuy tàqalikoo. Ñoom daal bu ñuy dajaloo, Yàlla suñu borom la ñuy waxtaanee, bu ñuy tàqalikoo tamit, Yàlla suñu borom la ñuy waxtaanee, ba Yàlla di leen dajalewaat. Ñu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla boole si ñu nga xamante ne dina leen keral, incha Allah, comme niñ ko amee yaakaar bu rëy rek ci groupe bi nga xamante ne moom la ñu nekk di fi jëlee njariñ kese, incha Allah. Te yaakaar ne ànd bi Yàlla rek moom moo ko waral. Ànd bi ànd bu sincère la, waaye ànd boo xamante ne ci dëggu la lalu, ànd boo xamante ne ci Alquran ak sunna, incha Allah, la lalu. Kon nag lii moo nekkoon suñu bayaanu tey. Ñuy wax rek nañu xool bu baax ni ñuy àndal, nañuy xool bu baax ñi nga xamante ne moom la suñuy njaboot di àndal. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla saxal ànd bi fi dunya wal axirati, mu boole ñun ñëpp dugal ñu àjjana fi daw si, incha Allah. Ñun boole ñu ci nga xamante ne ñooy bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.